Bonsoir, chers internautes de Feeling Dakar TV, ravi de vous retrouver chez vous. Mbégte lañu am tey jàkkaarloog yéen fii tey ci Esplanade Grand Théâtre, lu xew-xew bu rëy muy grand bal ah bu Faramareen bi. Ku ne xam ne ay mbiram du yomb, moo tax tey ñu teew fii fas yéene leen digtal li nga xam ne moo nar a xew ci biir ak sax ci biti ak seen système Sanu Style lay doon. Ci kanam tuuti ñu dugg ak yéen ci biir wan leen show bi, waaye laata loolu dañ leen souhaiter une bonne et heureuse année 2020, que cette année soit meilleure pour vous tous, ah nekk année de mbégte, de bonheur, de réussite, d'argent, de paix. Lépp loo xam ne rek mooy lu naqari bon ci 2019 bi na fa yam. Bum ñu topp, ñu dugg ci biir xool li nga xam ne Faramareen bi loolu la nar a andi tey. Ay ca na biir.
Lay door tey jii. Bëgg laa koy door, bëgg laa koy door, bëgg laa koy door tey jii. Asubaay jëri góor maa samba asubaay.
Waay ñëwal di dax di dax di dax di dax. Yéen di jël Mariasin dama woy Sëriñ Bamba bi dama la ma wax dara soo ma ñëw ci Sëriñ Tuuba doomu xuus. Sëriñ Bamba jëf ji mu jëf jëf ko yëpp moom jàmm jënd na ba fi jëf ko nit ñi li la xadi mën a jàmm ci bari ci kii yéen la woon na dundu ci wir wi dundu jëwale buru saburi Bamba jar na fu ma jar kenn dagalu ko kenn ku dul moom bu fa jaaroon du fajja ko waaye xoolal rëdd rëdd sëñ bi lu wa dem ci ay ko Tuuba Mbakke Tuuba Fall muy sa bii di Kumba xoolal lamp fal doxo doxo yow doxo doxo boo sañsee doo kontaan ay boo sañsee di nga kontaan Wally boo sañsee doo ngay kontaan so classe wu nice, so classe wu nice, you ne all bu nice, dina wa all bu nice, boo sañsee doo kontaan waaye tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, fecc leen lii yóbbu ko tey nga jékki-jékki yóbbu ko ak am jékki-jékki yóbbu ko. Ma ne noonu fii Suède, fii Norvège, fii Allemagne, fii Ndakaaru la, waaw, fii Ndakaaru la. May ko tuuti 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 tuuti. Tuuti borom bari yóbbu ko, yóbbu ko. May leen ko loxo, may leen ko loxo. Bay bay.